Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraay. Barki Borom Tuuba. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim ci xéewal yépp, di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi lool te wér, ni ko sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim di ñaanal rek. Yàlla na suñ borom def kéemaanu gudd fan ci moom te mu am ngërëmal Serigne Touba, te ñun ñu am ko barke Cheikhul Khadim. Suñ borom defal tawféex taalib yépp ba ñu mën a liggéeyal Serigne Touba ni ñu ko bëggee te am ngërëmal Serigne Touba. Ñoo ngi santaat Yàlla di dellusiwaat tey ci jàngatu taarixu yoonu murit, di ziar soppe daari Saxum Touba yépp ak soppe yi nga xam ne ñu ngi topp Saxum Touba.net, Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi. Di am mbégte bu baax di ziar kilifa ak barab bi, sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ko ñaanal moom it mu am ngërëmal Serigne Touba ci liggéey bi mu soobu nga xam ne Serigne Touba képp a tax. Waaw, ndax ab taalibe moom war nay fexe ba saa su ne di liggéeyal Serigne Touba. Waaw, ndax liggéeyal Serigne Touba moom njariñ képp la tey ak ëllëg nag. Ndax fi ñu koy xamee rek mooy sëriñ bi ci boppam daana defal boppam ay mbir. Waaw, bis ci njaaram dafa mel ni jóg na, mel ni lu boyalal boppam, taal boppam, ataayal boppam. Waaw, loolu li tax mu ko doon def mooy nee na dafa suñ borom da ko woon fayuk liggéeyal ko moom ni mu toll. Waaw, fayuk liggéeyal ko moom ni mu toll moo tax muy liggéeyal boppam. Foofu tam liñ fiy jànge nga xam ni sëriñ bi ndekete li muy sonn sonn ci lu baax, ndeke lu baax du doy. Waaw, moom bëgg naa am tiyaaba ci li muy liggéeyal boppam. Waaw, kon nga la ñun ñi nga xam ni sëñ bi ñoo fi nekk tey ci jamono nga xam ni yoon bu nekk mën nga caa jaar liggéeyal Sëriñ Tuubaa, maanaam ci jubal sa bopp ba sëriñ bi ni nga xam ne noonu la bëgg ab taalibe mel nga mel ko. Waaw, muy lu am solo liggéeyal sëriñ bi ci alxuraanul karim. Nga xam ni tey sëñ Moustapha Jaxate moom la ñu indil muy cosaanul daaray kaamil, cosaanul daaray kaamil. Nga xam ni boo ko seetee muy lu am solo, sëñ Moustapha indil ñu cosaan li, indil ñu itam fan la sosoo, indil ñu dat ba, indil ñu itam sëriñ bi ni mu ko daan jàngaloo ak limu nit ñi mu ko daan sant ñu ko koy jàngal, ba fam sosoo itam ba fi mu jaar yépp, ba fi mu egsi tey ak bërëb yi nga xam ne sëriñ bi ci boppam saxalal na ko fa. Ginnaaw bi itam ku ne xam ne ni murid yi moom ak alxuraan ni ñu demee. Indil ñu itam ñi nga xam ne ñoo kilifa yi nga xam ne ñoo ko jiite woon ci bërëb yu fasantikoo yi, muy mbir yu am solo. Indil ñu itam ay laabire yoo xam ne ci mujjug sëriñ bi wax na ci wax yu am solo. Kon nga xam ne Sëriñ Tuubaa li ñu war a njëkk xam rek mooy Sëriñ Tuubaa dañ koo dénkoon alxuraan. Waaw, suñu borom da ko dénk alxuraanul karim, dénk ko lislaam, muy lu wóor nga xam ne boo ko jàngatee ci mbirum sëñ bi rek dangay wax ni loolu sax même bu fekkoon sëriñ bi bindu ko sax, boo jàngatee ay mbiram rek li nga xam ni kii moom dañ koo dénk alxuraanul karim ak lislaam. Ndax ni mu waxee woon ne rek damaa ñëw sosuma lu bees, damaa ñëw fekk lislaam maanaam ràgg, lislaam di jooy. Waaw, mel ni damaa fekk yoon wi fees dell ak xaaxam ak i dëkk. Waaw, ma jël sama rato defar ko ba mu baax, xàll yoon wi ba lenn luy jam wala lenn luy gaañ amu fi. Waaw, ma ne woote na ñëw lañu dem. Waaw, kon Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ni lislaam du set wecc la woote. Alxuraanul karim tam ku ne xam ni ne moom ci suñ borom la jógee, jaar ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Lislaam itam inna diina indallahi l islaam, diina fa Yàlla mooy islaam. Fan la jaaraat ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni ñaar yi yëpp boo ko seetee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la ko suñ borom jaarale. Sëriñ Tuubaa wëlbatiku nekk xaadim rasul.
Waaw, kon ñaar yi yëpp bu fekkee Sëriñ Tuubaa moo donn Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, faaw mu donnaale ñaar yi, muy lu wér. Boo ko seetee bu baax a baax di nga xam ni ci mbirum Sëriñ Tuubaa lu wér la, te itam sëriñ bi da koo jaayante ba am ko. Kon cosaanul daari kaamil mi ngi sosoo Gànnaar, Sarsaara, dëkk bu ñuy wax Sarsaara. Nga xam ne itam foofa sëñ bi bindoon na ci bayit yu yéeme ca mag ñu ko daan fekk. Waaw, nga xam ni la taxoon mu sos ko itam, ndax nit ki mën ngaa jàng alxuraanu karim ngir di ko jàng di ngir ne suñ borom moo ko wàcce, te itam bépp jullit war na ko jàng, waaye moom ab jaamu ak jaamu Yàlla la ko jàppee woon. Waaw, da ko doon jaamoo Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Sëriñ bi nag limu kaamil bi mu daan jàngulu juróomi kaamil la far bis, waaye dafa am yoon wu mu ko daan jàngloo. Waaw, sëriñ bi nag xam nga ginnaaw digganteem ak suñu borom moom dara ump ko fi, te suñu borom ci ak xamam la ko xamale lépp ba dara umpatu ko, ba nga xam ne lépp loo xam ne njariñ la te mu na mu gën a kawe, na mu gën a baaxe rek, noonu la ko sëriñ bi di defee. Juróomi kaamil yi mu daan jàngulu par bis, da ngay gis ne ñaar la daan jàngulu bu ñu jullee suba, benn la daan jàngulu timis, benn tàkkusaan. Kon da ngay gis ni ñeenti kaamil la. Kon bis bu nekk dafay manqué, boo ko seetee dafay manqué benn kaamil. Waaye guddig àjjuma nag lay jàngulu juróom-ñaari kaamil yoo xam ne mooy ñëw mottali kaamil yi daan des par bis. Waaw, nga xam ni muy loo xam ne lu yéeme la. Waaw, sëriñ bi nag moo xam lu tax mu tànn guddi àjjuma di ci jàngalu juróom-ñaari kaamil yi war a mottali juróomi kaamil par bis. Nga xam ni saa bu ni ma koy waxee, saa bu ñu noppee ak rendez-vous bi nga xam ni moom lañ am ak Yàlla subhaanahu wa taala, audience bi nga xam ni moom la jaam bi am ak Yàlla, nga xam ne juróomi julli saa yu ko waajee rek yaa ngi am audience ak Yàlla, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Saa yoo paree nag teg ci Alxuraanul karim, loolu dayo bi kenn xamul nu mu toll ak xéewal yi. Nga xam ni kon limu nit ñi mu ko daan jànguloo nag 28 la. Lim boobu itam ku ne xam na mbir yi ci nekk. Ku nekk mu la daan jàngaloo 15 isib, muy lu am solo. Nga xam ne kon boo ko seetee dafay mel ni sax fii da ngay gis ni ñi àndoon ak Serigne Touba maanaam daawuñu am jotu noppalu, li ñuy wax dallu, guddeeg bëccëg, kër kër gi lépp nag ci jaamu Yàlla, yëngu bi liggéey jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla. Waaw, nga xam ne daanaka boo ko seetee da nga naan ñii sax ma nuñ daan nelaw daf lay jaaxal. Waaw, daf lay jaaxal lool ci doomu aadama ak lii ku ko mën a boole ak maanaam dallu ci tabian doomu aadama, ni suñ borom bindee doomu aadama ak ni nga xam ne noonu la yaramam war di dalloo. Nga xam ni kon lu yéeme na. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom xam gim xam ne suñ borom wàcce wuñ fi lu dul ñu jaamu ko. Waaw, nit ak jinne bindu leen lu dul ñu jaamu ko. Ñi njëkkoon a ànd ak Sëriñ Tuubaa moo xam nañ loolu bu wér a wér a wér, da koo feeñal ci ñoom. Waaye kon nga xam ni kon noonu la demee, Gànnaar la soso, limu kaamil bi noonu la, limu nit ñi noonu la. Jurbel itam ku ne xam ne ni sëriñ bi ba fi mu toll nii daaray kaamil bi ma nga fa, ku dem fi jàkkaarloo kër gu mag ci penc mi ci wetu jumaa ji di nga ko fa gis. Waaw, muy 28 yoo xam ne ba léegi ku wàññi ko sax am ku la remplacer, ñoo fay jàng kaamil bi. Waaye cosaan li mooy foofu ci kër commandant bi bu ñu njëkkoon a dalal sëriñ bi, fële sëriñ bi daan jàngalu Alxuraan bi mu daataan ñëw ci Buxaanatul Mubaaraka boobu. Waaye kon nga gis ni jàng moomu da daan déranger commandant bi, waaye boobu suñu borom gis nga bu li olof naan suñu borom buy defar day mel lu yàq. Foofa ku ne xam ne ku topp waxtaan yi nga xam ne sëñ Moustapha mi ngi ko doon indi ci nekku sëriñ bi njaareem, di nga xam ne njàngum Alxuraan beeg sikar yi moo daan déranger soxna commandant bi ba mu mujj mu ne ko naa la seetal bërëb, laaj Sëriñ Tuubaa mu ne ko bërëb bi ma daan doxantoo mooy muy tey këru njaareem googu. Waaw, muy lu am solo. Waaye sëriñ bi kon bi muy génn Gànnaar nag, sëriñ bi dafa tànn lu 70 nit ñoo xam ni ñu mokkal Alxuraanul karim lañ, nga xam ni tey duñ ko xool Te mën nañ koo tari, mën koo bind. Waaw, ñooñu la sëriñ bi tànnalu bi muy génn gànnaar. Ku ne xam na ni sëriñ bi bi mu jógee gànnaar Ceyeen lañ ko yóbbu. Bi mu jógee Ceyeen itam ñu ngi ko yóbbu, soog ko yóbbu Njaareem. Waaye kon xam nga ni sëriñ bi fu muy dem rek alxuraanul karim lay àndal ci léppam. Waaw, dëkk bu muy sanc itam alxuraan la koy sance. Kon sëriñ bi bi mu tànnaloo 70 nit yooyu, kon da ngay xam ni itam du ñàkk njàng mi ku ko daan jiite. Waaw, kon fa mu sosoo di Sarsaare, ku ñuy wax sëñ Mor Kuna Mbàkke moo ko daan jiite njàngum alxuraan mi. Waaw, kon bi fa sëñ bi jógee nag ñëw ci yéen Jolof, sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Amsatu Jaxate ku ne xam na ko moom digganteem ak sëriñ bi, nga xam ne sëriñ bi moom bind yu bare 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 moom la ko binduloo waat. Waaw, nga xam ni moo ko yaral boppam, def ci moom lépp. Nga xam ni ginnaaw bi sax sëriñ bi jox na ko ay njabootu boppam. Kon sëñ Amsa moo ko jiite woon ci yéen. Bi ñu ñëwee Jurbel itam ku ñuy wax sëñ Afe Ñang moo ko jiite woon. Waaye bi sëriñ bi làqoo ñëw Touba, sëñ Afe dafa jóge daal ni ko ki ma ko daan defloo nekk fi, damay dem fa mu nekk. Ki ko wuutu mooy sëriñ Mor Sourang. Bi fi sëñ Mor Sourang jógee, sëñ ma jëmb si la wuutu ko. Bi mu fi jógee, sëñ Moodu Awa Njaay wuutu ko. Bi mu fi jógee, sëñ Abdullahi Gay wuutu ko. Bi mu fi jógee, sëñ Mor Alima Gueye wuutu ko. Bi mu fi jógee, sëñ Aliou Gajaga wuutu ko. Kon nga xam ni yii lañu boo ko jàngatee yii nii moom lañu sëñ Moustapha joto indil. Nga xam ni kon buñ ko toppee rek dina dikk ak ñun ba ci jamonoy tey yi ñu nekk nii. Muy lu am solo daaray kaamil googu nga xam ni boo demee Njaareem ba fi mu toll nii danga ko fa fekk. Nga xam ni sëriñ bi sax waxoon na ne ay yi ngeen di dégg ci àdduna li tee mu egsi fii sama bërëb bii lay jóge. Waaw, maanaam lépp lu sedd guy rek yërmande suñu borom bi foofa lay jóge. Waaw, kon war nañoo santaat sëriñ Touba bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye ku ne xam ne ni Touba kon mënoo koo tudd te doo wax daaray kaamil. Waaw, boo nee daaray kaamil sax da ngay foog ni bibliothèque bi sax la ñuy wax, waaye gis nga kon ba léegi bokkut ak daaray kaamil bi nga xam ne 28 nit ñoo koy jàngal sëriñ bi. Ci barabu sëriñ Touba ci Touba mag ñi nekk foofu daaray kaamil la. Waaw, foofu itam daaray kaamil la. Ak yeneen yoo xam ni kenn mënu koo lim ci yoonu murit. Waaw, ndax murit ak alxuraan moom yaakaar naa ni sëriñ Touba ni ko suñ borom joxe alxuraanu karim, waaw, noonu la ko bàyyeek muritam yi. Waaw, defal leen ci tawféex. Ku ne xam ne ni Touba ni ñuy mokkale alxuraan ak ni ñu koy bindee, mën ngaa war àdduna ba mu daj te doo ko gis. Waaye lu yéeme itam, weer wu nekk sëriñ bi 28 nit yooyu dalaan den sant ñu bind alxuraanul karim, ku ci nekk bindal ko kaamil. 28 nit yooyu ndekete yemuñu rek ci di jàng kaamil yi, waaye weer bu nekk ku nekk dalay sas njàng mi ngay jàng dañ ciy teg di bind kaamil itam. Nga xam ne boo ko seetee kon at mi 336 kaamil sëriñ bi dina ko ci bindilu ci mag ñooñu nga xam ne ñoo daan jàng kaamil, boole kook seenum jàng di bind kaamil. Waaw, kon lii boo ko seetee maanaam fonk gi suñ borom bëggoon ñu fonk alxuraanul karim, nga xam ne jaara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wesaaroo gi, mokkal gi, mën ngee bind ni ci sëriñ Tuubaa taxawoon da nga koy gis. Nga xam ni waa këram ba fi mu toll nii bu téere yi alxuraan yépp mala day taale bu ñu ko gisuloon tey mën nañ koo bindaat, muy lu yéeme. Waaye sëriñ bi itam daan na boole ñeenti nit ñu bokk xalima, ñu nuroo xalima, ñu nuroo ay bind di leen binduloo kaamil, wala mu jël juróom benn nit ñu nuroo bind di leen binduloo kaamil, wala mu jël 12 nit yu nuroo xalima itam di leen binduloo kaamil. Nga xam ne boo ko seetee sëriñ bi nu ne ak fu ne rek jaar na fa ak alxuraanul karim. Waaw, waaye kaamil bi nga xam ne nag moo mujj bi sëriñ bi daataan ñibbi si Tuuba, lu yéeme da cee am, ndax Aw baraxlu la ci 27 fan. Sëriñ bi jox leen ay kayit, 20 nit ñooñu ak juróom ak juróom-ñett, ñu mottali ci ñaari nit ñuy 30 nit. Ku nekk mu bind loola ñaari isib. Kon boo ko seetee, bu fekkee 27 fan dafay des 3 fan. Nga xam ni maanaam tey da nga naan kaamil bi ci 3 fan lañ ko war a bind. Ñu ngi ko war a ci mu des maanaam àllarba, alxamis, àjjuma. Nga xam ni biñ ko bindee ba noppi, sëriñ bi am ci mbégte lool, wax ne leen: ndax mës ngeen a gis ku bindulu kaamil ci 3 fan? Waaw, ndax yéen mës ngeen a gis ku bindulu kaamil ci 3 fan? Ñu ne ko: ah déedéet Mbàkke, loolu de mësuñ koo gis. Mu ne leen itam: ndax mës ngeen a bis ku ñu bindal kaamil ci 3 fan? Ñu ne ko: déedéet Mbàkke. Mu ne leen: ndax mës ngeen a gis ku bindulu kaamil ci 3 fan? Ñu ne ko: déedéet Mbàkke. Waaw, maanaam mësuñoo gis ku bind kaamil ci 3 fan, waaye mësuñoo gis tam ku sant ay nit ñu bindal ko ko ci 3 fan. Kon da ngay gis ni maanaam jëmmi sant nit mu bindal la alxuraanu karim ak jëmmi ñu bind Alxuraan ci 3 fan, kon ñaar yooyu yëpp dafa am santaane gi ak jëf ji itam. Ñaar yooyu mësuñoo gis ci àdduna ku ko def, muy lu doy waar. Mu ne leen: sant leen Yàlla, sant leen Yàlla bu baax a baax a baax a baax, mi leen ko mën a bindloo, mi leen jagleel itam ngeen mën koo bind. Yàlla suñ borom itam moo ma jagleel mu mën koo bindlu. Kon lépp nga gis tawhid gi da koy delloo Yàlla, Yàlla, Yàlla mi nga xam ni ci moom la Alxuraan jóge, jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba moom loo ko Sëriñ Tuubaa, nga xam ne lépp da koy delloo Yàlla subhaanahu wa taala. Kon muy mbir mu yéeme, waaw, mbir mu doy waar loo xam ni itam ba fi mu toll nii murid yi ñu ngi ciy royaat màggal yi nga xam ni am nañ màggal yoo xam ni ci bis bi sax bind nañ ci ay kaamil ay xale yu ndaw, nga xam ni lii moom ak jagleel sëriñ bi la. Ne mu waxoon ne mag ñi Yàlla moo leen ko jagleel ngeen mën koo bind, loolu dafa rogalaat ba léegi. Am lu am solo itam nga xam ne Sëriñ Moustapha indil ñu ko, mooy bi Sëriñ Tuubaa waxee mag ñi bi loolu jàllee, mu ne leen: tey la seenu bu njëkk, waaye weer wi du feeñ. Fii nag muy étape bu am solo boo xam ne tey dafa leeral coow yi am ci weer wi yépp, nga xam ne Serigne Touba résoudre na ko moom ba noppi ci taalibe boo xam ni yaa ngi gëstu mbirum sëñ bi tey soo tey yam ci sëriñ bi di tàmbalee ci moom di yam ci moom. Mu ne leen tey la seenu bu njëkk, waaye weer wi de du feeñ. Waaye mu mel ni ñu séentu weer wi nag gis ko. Bi coow li bari, Serigne Touba woo leen ne leen: dégg naa weer wi feeñ na, waaye li ngeen gis du weer, seytaane la. Ndax wax gi ma leen wax ni weer wi dina feeñ, mu bëgg a dox sama digganteeg yéen, jaxase seen xel, yàq sama digganteeg yéen, moo tax mu soppli ko def weer. Képp ku gisoon weer wi na nga sëlmu ji. Ku ne dégg na nettali boobu sax, sëñ Abdoulaye Mbacke wax na ni moom booba ñoom Touba koor lañu xëyewoon, waaye bañ déggee xibaar bi dañoo dog. Waaw, murit saa def boobu. Kon nga xam ne murit ndigal la war a wéyee, maanaam ndigal dafa am solo. Waaw, ndax sëriñ bi mës naa jox ndigal mag ñi ñuy dem, mu waat leen ne leen: mbaa di ngeen jëfe ndigal li ma leen wax? Ñu ne: waaw Mbàkke, boo ñu ci dimbalee ñu jël. Mu ne leen: xam ngeen bu ma leen joxee ndigal nan laay xamee ni jëfe ngeen ko am déet? Ñu ne ko: boo ñu ci dimbalee ñu jël. Mu ne leen day saa bu ma leen joxee ndigal, bu ngeen demee jëfe ndigal loola, li la ma leen booleel day des fi yéen. Bu ngeen jëfuut ndigal la nag, la ma leen booleel day dellusi ci man. Nga xam ne kon xalaatal taalibe bi saa bu sëriñ bi joxee ndigal nga jëfe. Moo tax gis nga Baay Faal yi ñoom fu ñu toll sax dañuy xam ñu ngi ci ndigal rek di xaar ndigal, foofu lañ rawe nit ñi. Waaw, ku la dàq jëfe ndigalu sëriñ bi rek ëpp la ndigalu sëriñ bi, nga saa yoo amee ndigalu sëriñ bi nekk yaa ngi raw gaay. Waaw, sëriñ bi teg ci nag ne leen saa yu ma fi jógee.
Taafeer mbaa fanweer. Waaw, maanaam gis weer wi rek wala fanweeri fan yi mat. Nga xam ni ba léegi Tuubaa boo seetee noonu la ñuy doxale, wàccu nu benn yoon ndigalu sëriñ bi. Ba dañuy jiiñ sax naan dañuy nit la ñuy déglu ci weer rek wala yu demee noonu. Déedéet, fekk Tuubaa maanaam lu wóor boo ko amee jamono du tax nga soppi ko. Yow koy yaa koy jàppe mu yaa koy jàpp bu wóor ba nit ñëpp dem na xam ne lu wóor la ñu fekk la si. Ba léegi ku ne gis na Tuubaa ni ñuy doxalee ci weer bi, nga xam ne mosuñu dégg ñu jam leen ci wala dara. Loolu nag fuur lañ ko teg. Sëriñ bi nag ba mu leen waxee loolu ne leen maa ngi dem te bàyyi leen ak seen coowal weer. Waaw, maa ngi dem te bàyyi leen ak seen coowal weer. Am na ku ma ko mos a wax bi ñuy waxtaan ci affaire weer, ma ne ko man de lenn dong ma jaaxal. Sëriñ Tuubaa wax bi mu waxoon ne maa ngi dem te bàyyi leen ak seen coowal weer, ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dara ump ko ci diggante borom, bu doon loo xam ne coow du ci am mu mën a nekk benn, sëriñ bi balaa mu fee jóge dina ci indi lu leer. Waaye gis nga wax ji moo tax ba tey gis nga ñii dañuy wax jaar nii, ñii wax jaar na le, waaye ñun moom fu wóor la ñu teg, fu wóor la ñu teg. Kon buñ toppee ndigalam duñ ko wàcc. Sëriñ Tuubaa nag këram yépp nga gis ni kon boo seetloo alxuraanul karim la ko sance. Waaw, alxuraanul karim la ko sance. Kon du mën a def lu dul ña fay soqi ko di nit ñu baax, di ay julit ak di ay taalibe, di ay murit saadix. Ndax alxuraan ci la Sëriñ Tuubaa jële léppam. Te sekkere alxuraanul karim ak mbóot yi mu làmboo kenn xamut nu mu toll, kenn xamut nu mu toll. Te itam li gën a yéeme itam mooy Sëriñ Tuubaa ñi ko daan leen jàngal alxuraan nii di ko bindal, moo yoroon seen lépp, moo ko yoroon seen lépp, moo ko yoroon. Waaw, nga xam ni teraanga la laan daan defal ndax alxuraanul karim bi. Ku ne xam ne ni sax waa deymaan yi mujj nañ bi sëriñ bi ndekkee njaareem, am na ci naar boo xam ne nee na man daal utatuma métier, amatuma lenn lu may def, damay saa bu ma bindee kaamil rek, bu ma ñëwee ci Sëriñ Tuubaa mu jox ma alal judul jeex, ma dem lekk ba mu jeex, ma bindaat beneen kaamil. Man daal amatuma métier, seetatuma leen, léegi bind rek, bind kaamil rek laay def. Fu waay mës a bindee kaamil bu rafet, sa xel du dem ci kenn ku dul Sëriñ Tuubaa. Muy li yéeme, nga xam ni kon nit ñi nga xam ni daan nañ bind alxuraanu karim, daaw leen yàqal dara ci seen yeneen jaamu yàlla. Xam nga nit sax mën ngay def léeg-léeg dara nga ne ah lii de daf may jëlal temps, daf may yàqal yeneen yi, waaye daraan mat sëkk. Gis nga Sëriñ Tuubaa rigueur bi mu àndaloon ak mag ñi. Tabaski mës naa jot itam mu ut lu 28 xar ne nañ ma ko joxal sama waa kër. Ñam ko joxeloo yaakaar ne ay waa këram ñu mel ni sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha, ñu séddale xar yi ba ñëw, mu laaj leen joxe ngeen ko, ñu ne ko waaw. Mu ne ana ñu ngeen ko jox, ñu wax ko, mu ne bu ma leen ne sama waa kër ñi may jàng alxuraan ñooy samay waa kër. Nga xam ne xar ya noonu lañ ko jëlaatee séddale ko ñi nga xam ne ñoo koy jàngal alxuraan al karim. Nga xam ni kon ni nga xamee ni képp koo xam ne jàng nga alxuraan di ko jàngale yaa gën ci nit ñi, loolu ni ko Sëriñ Tuubaa xamee, ndax moom gi moom alxuraanu karim moo tax gis nga ba fi mu toll nii gis nga daara alxuraanu karim ni ñu mel Tuubaa, waaw, ak jagle gi ci sëriñ bi def. Kon Sëriñ Tuubaa ni mu fonke wal alxuraanu karim itam amul kenn koo xam ne gis nañ ko ci yow, ndax dafa ñëw fekk ñuy fowee alxuraanu karim, waaw, daan ko fowee. Nga xam ne am na ci askan yoo xam ne ni ko sëñ Moustapha leerale, boo mokkalul alxuraan karim daawuñ la may soxna. Nga xam ne yow da nga gis koo xam ne day dem jàng alxuraan karim mokkal ko ngir rek mën a mokkal tari alxuraan ñu may ko soxna. Kon foowee gu yéeme, nga xam ne am na ñoo xam ne sax dañ ko daan, maanaam bu ñu mokkalee alxuraan ñëw ni ñu daan def, ñu naan kii kaang la, nga ñëw mel ni lu koy fowee di ko taaxuraan ak yu demee noonu. Waaye Sëriñ Tuubaa gis nga ni mu ñëwee yëkkatee alxuraan ca kaw, won leen ni alxuraan kenn du ko def nii. Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne itam daana kaalawoo alxuraan, am na ci njëlbeen daana kaalawoo alxuraanu karim.
Ci kaw bopp bi nga xam ne fonk ki mu fonk alxuraan ba dara waru ko féete kaw, loolu da ko ciy wone. Waaye sëriñ bi bi mu jaaree fii alxuraan ba mujj nag, nga xam ne wérd yi mu daan def yëpp mu bàyyi ko ne li alxuraanu karim mooy sama wérd. Waaw, lii kawe na. Xam nga ni alxuraan boo demee ba mu nekk sa wérd, nga xam ni mbóotu alxuraanu karim kaw ak alxuraan ni lépp ay ngëneelam ak lépp dañuy teew fi yow. Waaw, kon wérd ku ne xam ne li muy def ci nit ak li muy jariñ. Alxuraan nag moo mujj daw ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Waaw, moo mujj daw ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Ku ne xam ne ci misaal rek, doomu aadama boo ko dee teral, di ko fonk, di ko may jàmm, fu mu riire rek ci yow lay ñëw, te ci xelam fu mu jaaxlee xelam ci yow lay dem, te bu ñëwee ci yow dootu fa bëgg a jóge. Waaye Sëriñ Tuubaa moom gi alxuraan ak lislaam da koo wone ci ay mbir, ci ay doxalinam fi mu jaar fépp. Kon moom loo gi ko Yàlla moom la alxuraan dafay fés te leer nàññ fii. Tey boo xoolee yoonu murit ni ñu mel ak alxuraanu karim, kilifa yi fi nekk yépp nga xam ne daara yi ñu yor ba ci surtout Sëriñ Tuubaa yu jigéen yi, daara yi ñu yor di leen dundal, di leen faj, di leen wodd, ñuy mokkal alxuraan karim mokkalin bu yéeme te kenn du ci fay dara. Nga xam ne kon lépp loo xam ne lu leen waay jox ci àddiya la, xamal ni ñu ngi koy delluwaat ci jaamu Yàlla, ci jàngale alxuraanu karim, jàng ko ak jàngale ko. Waaw, kon gën gi ñuy gën dafay feeñ fii. Bu fekkee maanaam ku jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale yaay ki gën, waa kër Serigne Touba gën gi ñu gën dafay feeñ fii. Waaw, ndax waxuñu ko nii rek dem, ndax ci Yàlla ci dañ koy sukkandikoo ci wax yoo xam ne yonent bi wax nañu ko, digal ñu ko, Serigne Touba wane ci yoon woo xam ne wu leer naññ teg ci waa këram. Waaw, kon faaw ñu doon ay tànneef. Te itam benn misaal rek laa ciy joxe. Gànnaar googu ku ne xam ne ni Serigne Touba sol na ku ñuy wax Modou Fall, Modou Fall alxuraan sax lañ ko daan woowe. Waaw, sol na ko alxuraanu karim. Loolu nag képp koo xam ne moomoo alxuraanu karim, demoo ak neen alxuraanu karim doo ko mën, te ci moom lañ ko mës a déggee. Waaw, kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, di santaat Serigne Touba Cheikhul Khadim bu baax, di ziyaaraat Serigne Moustapha Jaxate, di ko ñaanal tawfeex barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.